Leen ak jàmm, ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci yéenekaay yi, doore ko ak Sud Quotidien mi xëy ñu wax ci lu jëm ci wàllum trafic bu drogue dure, circulation bu billet noir, maanaam xaalis bu baaxul. Ñu ne Sénégal un pays à haut risque. Lu jëm ci wàllu woowee, ñi nga xam te ñoom ñoo nekk ay spécialiste ci wàllum koom ñu ngi xam ne rek ne sunum réew de mu ngi jànkonte ay jafe-jafe yu bëri, te del waralu ko lu dul nag ñi nga xam te nii dañoo jël sunu dëkk bi def ko jaarukaay ci wàllum drogue bi, waaye tam ci wàllum xaalis bu baaxul bi. Lu jëm ci wàllu ñiy tabax ci wetu géej gi, njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag daal dina dakkal lépp, bépp tabax boo xam te ni amal nañ ko ci wetu géej gi te loolee jaarul yoon. Njiitu réew mi daal dina rek dakkal yooyu lay tabax. Ci biir Le Quotidien yéenikaay ba léegi, kii di Pierre Goudiaby Atepa dikkaat na ci mbir moomulee. Mu ne nag nguurug Sénégal daal dina dakkal yooyu lay tabax nga xam ne nit ñi ñu ngi koy amal ci wetu géej gi. Mu ne nag boo moytul nag réewum Sénégal mën na am ay jafe-jafe ci wàllum yoon ak ñi nga xam ni ñoom ñoo amal yooyu lay tabax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci biir Le Quotidien yéenikaay ba léegi mu ngi daal di wéyal discours rupture bi muy jagleel gouvernement bu Sénégal. Ci biir lii Quotidien ñu ne nag Kaolack, lu jëm ci wàllum cancer du foie ci ndaw ñi nag, loolee bëri na lool jamono ji, nemmeeku nañ ko fa. Li nga xam te ni moom moo di gerte gi moom la ñu jàpp ni moom moo ko waral, ñu mën ko liir ci biir lii Quotidien. Journal bi dikkaat ci lu jëm ci wàllum action du gouvernement. Mu ne nag les quatre piliers de Diomaye daal di yëkkati rek ay tàggatu jagleel ko ñii di gouvernement boobu Sénégal, waaye tamit daal di wéyal li nga xam te moom moo di bëgg-bëggam ñeel wàllum rupture ci biir réewum Sénégal. L'informateur ne ñu nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye risque un mandat judiciaire ñeel dakkalu ko tabax yi nga xam te ñu ngi koy amal ci wetu géeju Sénégal. Moom jiitu réew mi dogal boobee la jël. Ki nga xam te moo di maître Amadou Ly Kane mu ne nag lu ni mel daal nguurug Sénégal mën na ci am ay jafe-jafe ak wàllu yoon, waaye nag lu jëm ci wàllum sécurité alimentaire ak xiif boo moytul dana dugg ci biir réewum Sénégal. L'informateur moo xamle lu ni mel. La Réveil yéeni kay xëy fasal ci xëtam bu njëkk nataalu avocat bii di maître Clédor Ly. Mu ne c'est de la haute trahison qui mérite une mise en accusation. Lu jëm nag ci wàllum diggante Diomaye Faye, Ousmane Sonko, maître Clédor Ly nee na ñi nga xam te ñoo di Sénégal yi daal dañ leen war a gunge, jàppale leen. Mu nekk dañu war a bannir lépp loo xam te ni jëm na ci wàlli critique teguñu ko ci yoon, waaye tamit di gaawtu ngir nag di ŋàññi ay nit. L'info Quotidien nañu pacte national de bonne gouvernance démocratique, la société civile presse Diomaye. Société civile bi nag jamono jile ñu ngi teg pression njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. 24 heures yéeni kaay nañu gouvernance pour une transformation systémique en profondeur du Sénégal, le dictionnaire de Bassirou. Kàddu yi nga xam te ni mu ngi koy yëkkati di ko jagleel waa gouvernement bi gannaaw ba mu leen amalee ab tàggatu ngir ñu gën a mën a xereñ, gën a mën a amal seenub liggéey ci dama ko bëggee. Moom njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Journal bii di 24 heures dikkaat na ci li muy yëkkati ci ay kàddu, waaye nag ki nga xam te moom moo di Birahim Seck ci biir journal bii di 24 heures ba léegi wax ci lu jëm ci wàllum publication yu rapport du Cour des comptes, yu IGE ak yu OFNAC. Mu ne nag la préservation de la sacralité de la parole présidentielle de Diomaye, maanaam kii du njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, li nga xam te nekk na ay kàddum, ay diggéem, loolee nag daf ko daal di dëggal rek. Le Soleil quotidien nañu lu jëm ci wàllum honneur, disponibilité, immunité, compétence, les quatre conseils du président au ministre, li nga xam ne moom leen jiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di leen xelal. Le Soleil quotidien di ñu xamal ba léegi ne ñu nag daaka daal dinay tàmbale 10 fan yi nga xam ti moom la ñu war a def foofee ca daaka daal ca Médina Gounass daal dinañ koy tàmbale. Ñi nga xam ti ñoom ñoo di taalibe yi dellu nañ foofee nga xam ti moom moo di ca dëkk ba. Le Républicain xëy moom itamit dikkaat ci kàddu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam te ni li mu bëgg jamono jile moo di rupture systémique boo xamante ni dafa war a tàmbalee ci gouvernement bi. Loolee la daal di xamal ay jëwriñam gannaaw ba mu leen di amal ak tàggatu. La Dépêche yéenikaay xëy dalal ki nga xam te moom moo di Serigne Modou Bousso Dieng. Moom nag daal dinay génn wax xalaatam ci lu jëm ci wàllum nguurug Sénégal. Mu ne nag am na ay doute ci li nga xam te moo di diplôme yooyu Imam Dramé. Sonko nag dafa daal di trahir li nga xam te moom moo di serment. Pape Alé Niang dañ ko daal di récompenser ci xeex li nga xam te ni doon na ko xeex diine ji. Loolee di kàddu Serigne Modou Bousso Dieng, ñu mën ko yër ci journal bii di La Dépêche. Révélation yéeni kaayam nañu début du 83e édition di Dakar, loole nag dina tàmbali ci week-end bi. La ferveur religieuse s'empare de Médina Gounass, noonu la ko Révélation yéeni kaay daal di xamle. Serigne Modou Bousso Dieng di dëggalaat ay kàddoom ba léegi ci biir Révélation quotidien. Mu ne nag Sonko dafa daal di trahir serment. Lu jëm ci wàllum Jeux olympiques nag, loolee dana daal di tàmbali date bi nga xam te moom lañ ko war a def ci atum 2024 daal dinañ koy jàpp, ñu mën ko yër ci biir journal bii di Le Verdict. Diggante Bassirou Diomaye Diakhar Faye Ousmane Sonko nag, ñu ne ñu xamal ni day ñoom ñaari ñooñee ñu ngay liggéey ngir wàññi lu jëm ci wàllum luwaay bi ci biir réewum Sénégal. Ci biir Le Verdict yéenikaay ba léegi, kii di Pierre Goudiaby Atepa di xam ne rek ni kon njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye dakkal na tabax bi nga xam te ni ñu ngi koy amal ci wetu littoral bi. L'éveil yéenikaay ne ñu vol de bétail, maanaam sàccuk juru, bëri na lool ci réewum Sénégal. L'éveil yéenikaay xëy na def ab jàngat bu yaatu ci mbir moomulee. Le Point yéenikaay xëy dikki aw tiis ci biir réewum Sénégal, décès de l'ancien directeur général.
De l'Ageroute Ibrahima Ndiaye moom nag wuy ji nay boroomam. Le Point yéenikaay xëy di ko delloo njukkal, waaye tamit di xamal askan bi kan moo di Ibrahima Ndiaye boobule nekkoon directeur général bu Ageroute. Libération yéenikaay nag moom xëy na dikk ci l'accident yu métti ñu nemmeeku ci biir réewum Sénégal. Mu ne loolee nag jëy ju métti métti la ci biir réew mi. Lu mat 3000 nit dañu gaañu ci ay l'accident diggante 2017 ak 2020, waaye itam diggante 2021 ak 2022, 39 381 accident ñoo am ci biir yoonu Sénégal. Loolee nag 1200 nit ñàkk nañ ci seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo ci mbootaayu xeet yu yor lu jëm ci wàllum wér-gi-yaram, OMS, mu ne nag lu tolloog 27 000 personnes ñoom ñooy loru ci l'accident yi ci Sénégal ci at mu nekk. 10,001 ñoo cay loru ci biir Ndakaar. Mu ne nag le réseau des parlementaires pour la promotion de la sécurité routière du Sénégal nee nag lii nga xam te moom moo yooyu lee l'accident jafe na lool, mu ngi indi réewum Sénégal ay loraange yoo xam te ni kenn xamul fu mu yem. Na Libération yéeni kaay moo xëy am ab jàngat ci mbir moomulee. Le Regard yéeni kaay nañu la pique de rappel des assiards. Lu jëm ci wàllum société civile, ñoom nag ñu ngay sàkku ci ñii di gouvernement bi yees bi ñu xoolaat bu baax seenu doxaleen seen diggante ak société civile bi. Le Peuple yéeni kaay dikkaat na nag ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, les graves prédictions de Hamidou Anne. Moom nag li nga xam te noonu la gisee diggante ñaar ñooñu lee daal dina koy wax: Diomaye Sonko, un duo à l'épreuve d'annonce. Noonu la ko en relief tamit dikkaate ci mbir moomu le, fasal ci xëtam bu njëkk nataalub njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kii di ilimaani jëwrinam Ousmane Sonko. Source a nañu day lu jëm ci xeexaat yoon ci biir réewum Sénégal. Mu ne nag au sein du commandement territorial ñi nga xam te noonu la ñu doon yore lu jëm ci wàllum gox yi ak gox-goxaane ci nguurug Macky Sall, kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nguuram nag lépp la ñu war a saytuwaat jamono jile, xoolaat naka la ñu koy doxalee. Réew mi Quotidien nañu construction sur le littoral, Bassirou Diomaye Diakhar Faye njiitu réew mi nag daal dina arrêté lépp, lépp la ñu daal di dakkal. L'As Quotidien xëy fësal ci xëtam bu njëkk nataalu njiitu réew ba woon ki di Macky Sall. Mu ne nag lu jëm ci wàllum poursuite contre Macky Sall pour haute trahison, un avocat de Sonko explore la piste. Maanaam naka la ñuy def ba daal di topp président Macky Sall ngir haute trahison. Loolee di journal bi di L'As Quotidien xëy na daal di ci taxaw def ci ab jàngat. Benn ci avocat Ousmane Sonko nag di woone rek li nga xam te foofee la ñu war a mën a jaar ngir amal lu nu mel. Tribune yéeni kaay nañu ndax le Sénégal dafa nekk en danger ci lu jëm ci waa Nations Unies. Ñoom nag daal dinañuy nommé benn émissaire à Dakar ngir nag mu ñëw xool lu jëm ci wàllum koom ci biir réewum Sénégal. Tribune yéeni kaay dañu xamal ni ki fi nekkoon ilimaani jëwrin di Amadou Ba, nekkoon candidat boobu coalition Benno Bokk Yaakaar, jamono ji nag dafa mel ni dafa réere, kenn gisu ko. Yor Yor Quotidien xëy di ñu waxal ci wàllum COSEC. Mu ne le grand pompage à sec, na nga xam te noonu la ñu yore kër googule dara jaadu ca. Yor Yor Quotidien dikkaat na ci mbir moomulee. Mbokk yi, mu nekkoon li gënoon a fës ci yéeni kaay ñu doon leen ko diggal, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.